Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
YouTube bi Sud FM it dana ko teg ci 22 heures, Walf it dana ko teg, Leer gi bu Louga dana ko teg ci bu 9 heures jotee, Fawzu FM it dana ko teg ci 20 heures. Kon mbooleem rajo yi, képp koo xam ne jataay bi raw na la, boo ko toppee mën nga koo dégluwaat. Bala ñu koy jox kàddu gi, ñu fàttali ni suba incha Allah danañ dalal Serigne Aliyu Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal moom Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu ñëwit seq ak ñun ci jataay yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ko tawfeex ba lim bëgg a leeral lépp mu defal ko na mu gën a jàppandee ci moom. Ñiy déglu it mu may leen ñi nga xam ne buñ déggee ay wax topp la ca gën a jub te jëfandikoo ko. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi, kilifa yu fi teew ñëpp. Balaa ñoo tàmbali waxtaan bi, dañuy nuyu sunu ay kilifa. Sunu kilifa mooy Serigne Bassirou Anta Niang, di sunu xalif. Yàlla def tey mu nekk fi xalifu borom daaru. Ñuy toppale ci nuyoo bi Serigne Khalid Mbacké di rakkam, di nuyu Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, di nuyu Serigne Bassirou Abdou Khoudous bi nga xamee ne sànq jaar nañ ci këram, waaye di nuyu tam jiital jotaay bi ni di Serigne Abdou Samad. Jotaay bi nag, comme ni ko kilifa gi waxee, jotaay gu am solo la, ndax jàngalum diine dafa amaale pàcc bi nga xamante ne xam xew-xew jamono la, xam li xew ci àddina la. Te thème bii nii ci loolu lañu bëgg a développer ci thème bi. Waaye ci waxtaan bi bëggoon naa commencer par présenter d'abord sunu waxtaanal leen ci sunu service lan la ñuy liggéey. Ndax fii nii suñ nee police, ñëpp foog nañ ne xam nañ police, waaye soo xoolee police ci 10 bànqaas yi mu am, soo xoolee ba xool nit ñi ñaar lañ ci xam wala ñett ci 10 bànqaas yi police am. Mooy soo xoolee lépp luy commissariat, lu nit ñi gën a xam mooy lépp luy commissariat ak poste de police, ñoom ñëpp ci benn bànqaas lañ nekk di direction, mooy lu ñuy wax direction de la sécurité publique. Moom mooy yilif lépp luy commissariat. Soo paasee ci loolu, toujours ci même ci beneen bànqaasu police bu nit ñi bi bànqaasu police bi nit ñi xam, soo xoolee moo di waa GMI, groupement mobile d'intervention, mooy ñuy sol béret yu rouge yi. Su ay émeute amee, ñoom ñooy intervenir. Soo xoolee ñooñu aussi nit ñi xaw nañ leen xam. Mais soo ci jëlee ci ñaar yooyu noonu, juróom-ñett yeneen yu des, soo xoolee ba ci biir ñu ko xam bëriwut. Am na ci yooyu noonu benn bu tudd DST, mooy moom mooy gérer renseignement, maanaam moom mooy soo xoolee càmbar lu xew ci réew mi, di jéem a xool dara, di jéem a saytu luy xew suba balaa looloo xew pour ñu waajal ko. Soo xoolee am na beneen direction bu tudd direction des passeports, mooy tey ku soxla passeport police moo la koy jox. Am na direction ñun bu ñu nekk mooy direction de la police judiciaire, te bu ci gën a siiw mooy DIC. Maanaam banqaas yooyu noonu dañoo am ay kuréel yu nekk ci biir. Soo xoolee direction de la police judiciaire, ñoom ñun suñu liggéey mooy xeex lépp luy criminalité, maanaam criminel, lépp li nga xamante ne nit bu jóg pour lor askan wi, pour ñu jéem a xool nu ñu koy jàppee jébbal ko yoon. Ci biir direction boobu noonu am nañu ñeenti kuréel yu fa nekk. Benn bi mooy DIC, division des investigations criminelles, bu sénégalais yi gën a xam. Benn commissaire de police moo ko jiite.
Beneen bu ci topp mooy division spéciale de cybersécurité, mooy division man bi ma jiite. Am division de la police technique et scientifique. Ñooñu seen xam-xam mooy dara su xewee fenn, ñoom ñooy ñëw. Lu mel ni tey suñu reyee nit, ñooñu ñooy wàcc pour jéem a xool, def analyse yi, comme ni ko nit ñi di gisee tuuti ci film yi. Am beneen bi nga xamante ne DAJ la tudd, boobu wàllum kayit, lépp luy kayit ci banqaas boobu noonu moom moo koy gérer. Donc noonu la ñu mën a limee ba ñu mat 10. Donc pour ma dugg tuuti ci ñun lu ñuy liggéey, mooy ñun cybersécurité la ñuy liggéey ak lutte contre la cybercriminalité. Cybercriminalité mooy lan? Mooy lépp li nga xamante ne loraange bu war a mën a jóge ci xarala yu bees yi, mooy lépp li nga xamante ne ñaawteef la bu ñu defee ci téléphone, bu ñu defee ci ay ordinateur, bu ñu def ci internet, ñun ñooy yëngatu ci wàllu woowu noonu. Te soo xoolee direction division boobu, ñoo ngi koy créer en 2013. Boobu jamono cellule la woon rek. Bi ñu demee tuuti, en 2017 ñu créer benn division bi nga xamante ne tey division boobu moo fa nekk. Ci biir division boobu am na ay yeneen kuréel aussi yi nga xamante ne man maay seen kilifa, muy division, mooy pôle bu ñuy wax pôle judiciaire bi nga xamante ne am na ay bureau. Benn bureau bi mooy lépp li nga xamante ne lu ñuy wax atteinte aux mœurs et à la vie privée. Tey giseen ne saaga ci réseaux sociaux yi bëri na, tey menaces yi ci réseaux sociaux yi bëri na, jéem a yàq der, jéem a yàq nit ci image am. Ndax tey lu gën a yomb ci nit pour nga attaquer ko nekkatul sànni ko xeer wala dóor ko, mais yàq deram. Donc loolu am nañu bureau spécial bi nga xamante ne loolu lay toppatoo. Am nañu beneen bureau bi nga xamante ne képp ku jóg pour faagaagal wàllum nguur, mooy lu ñuy wax atteinte à la sûreté de l'État, wala li nga xamante ne ci wàllum terrorisme la jëm. Am nañu benn bureau bi nga xamante ne loolu rek lay toppatoo. Ñu am beneen bureau bi nga xamante ne aussi boobu sa mbokk séeréer yi lay gën a topp, mooy lépp lu jëm ci wàllum escroquerie ak infraction financière, mooy ñi lay woo nax la pour nangu sa xaalis te nekku leen ci même bërëb. Donc genre enquête yooyu noonu ñun ñoo koy toppatoo, ndax enquête yooyu noonu am na leneen lu ñu laajte, am na leneen, maanaam dafa foog nga utiliser xarala yu bees yi pour mun a d'abord, ne serait-ce que nga identifier nit ki. Am nañu beneen pôle bi nga xamante ne laboratoire la, maanaam lépp luy appareil téléphone, tey police mu muy fii ni Touba, lépp ci biir réew mi, fépp fu ñu fekk appareil téléphone ci benn defkatu ñaawteef, wala en tout cas ñu yaakaar ne kii defkatu ñaawteef la, appareil yi ñun lañ koy yónnee Dakar pour ñu càmbar appareil bi, xool kii ci lan la nekk, lan lay liggéey, est-ce que liñ koy waxal moom moo ko def. Donc am nañu aussi benn lu ñuy wax unité de cyberpatrouille. Ni ngay gisee alkaati yi di taxaw ci mbedd mi, ci internet bi noonu la ñu amee ay alkaati yu taxaw ci internet bi. Maanaam mun nga def benn commentaire bu ndaw ci internet bi, wala am li nga xamante ne sànni nga ko ci internet bi, nga jàpp ne lii amul solo, fekk lu am solo la, même su dee woowuñu la wala ñëwuñ jël si la, mais loolu dañ koy topp, surveiller ko, xool loolu yow lan nga ci jublu. Unité de cyberpatrouille boobu noonu. Donc lépp li nga xamante ne ci yenn aussi yenn façon groupe WhatsApp bi, dañuy def suñu ay pexe pour bokk ci groupe bi, pour jéem a xam ñii lu ñuy waxtaanee lan la. Loolu dafay jëm ci wàllum renseignement. Léegi mu am beneen pôle bi nga xamante ne mooy relation internationale, parce que liggéey bu ñu liggéey, liggéey bu nga xamante ne benn réew mënu ko liggéey. Maanaam nit mun na toog Europe def fii ni ñaawteefam, wala woo def fii ni dara nit, soo porté plainte, am nañ bureau bi nga xamante ne moom mooy jouer rôle ak di liggéey ak Interpol. Interpol mooy maanaam police adduna bi yëpp dañoo def benn kuréel pour mun a jëflanteel. Nga xam ne ku fi def dara, soo nekkee Italie sax, soo nekkee Italie, waa Italie mun laa jàpp jëbal la Sénégal. Kazalika aussi, soo defee dara Sénégal, def ko benn italien, italien bi mun a porter plainte, ñu jàpp la fii nii, juger la. Donc loolu mooy sunu liggéey. Te lu weesu loolu aussi, dañuy def lépp luy formation, maanaam lépp li nga xamante ne tàggat la, tàggat sunu mbokk alkaati yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ci nguur gi la ñuy liggéey, waaye soxla tàggat ci sunu domaine.
Donc pour tuuti waxtaan ci sunu ay lan la ñuy def aussi, maanaam soo xoolee mooy defkatu ñaawteef yi nga xamante dañuy utiliser xarala yu bees yi. Soo xoolee 2012, maanaam plainte yi ñu doon jot ci année bi yëpp, non, 2017, plainte yi ñu doon jot ci année bi yëpp, maanaam weesuwul woon 200 plainte, 200. Tey jii nii may wax ak yéen, maanaam 2022, maanaam année bële passé, jotoon nañu 3600 plainte yi nga xamante ne nit ñi ñoo ñu ko signalé. Donc pour won leen rek, maanaam te kii ni xarala yu bees yi effectivement yombalal nañ ñu lu bari ci sunu dund, waaye nag ñoo ngi andi loraange ci lu bari bari ci ñu koy jëfandikoo, waaye ay samba boy aussi yi nga xamante ne dañ ciy buruxlu pour mun a def seen ñaawteef. Léegi nag thème bi mooy wàllum intelligence artificielle. Thème bi ñu bëgg a waxtaanee mooy wàllum intelligence artificielle. Intelligence artificielle, kilifa gi bi ma woowee ne ma dañoo bëgg nga tënk ko en wolof, nga wax ñu intelligence artificielle en wolof. Ah, ma bi ñu raccroché, ma ne sama waa ji nii: "Ah, man pël laa de, nañu ut ba kenn ku dégg wolof pour mu tënkal ñu ko, ndax te dafa xaw a bees." Te même nasaraan gi ko tuddee noonu ba léegi nii, ñoom ñëpp amuñu ci dëgg-dëgg même dégg-dégg. Waaye soo xoolee tey, maanaam pour ñu dugg ci sujet bi, soo xoolee tey nit ñi ñoo ngi créer ay appareils yi nga xamante ne ñoo ngi def ay affaire, ay ñu am ay xarañteef yi nga xamante ne ci nit rek lañ ko xamee woon, ci nit rek lañ ko xamee woon. Mooy tey am na ñoo nga xamante ne yor nañ seen kër ay lampes yi nga xamante da ngay dugg ñu tàkk, soo génnee ñu fay. Loolu maanaam mooy ki nga xamante ne xam na ne dugg nga, maanaam am na lu ko won ne dugg nga, am na lu ko won ne génn nga. Soo jëlee ci nit, maanaam dafa am lu ñuy wax les organes de sens. Ah, les organes de sens, organes de sens yi maanaam juróom lañu. Maanaam nit, maanaam lu muy mun a comprendre, li muy mun a déggee ci fu mu ne, mooy d'abord gis-gis, bët mooy gis, dégg-dégg, kii nii mooy sentir, maanaam ci wàllum odeur, ci wàllum goût ak soo laalee nit lu muy sentir noonu. Maanaam cinq organes de sens yooyu la ñu xamee nit. Léegi nag nasaraan gi dañoo nekk di dañoo xalaat tey nan la ñuy def ba xarala yu bees yi ñu mun leen defal même en tout cas même sensation yi, même comportement bi. Donc ci sujet bi dañ ciy waxtaan ci cinq points. D'abord dañuy waxtaan ci généralité yi ak définition yi. Comme li ma leen wax, mbirum intelligence artificielle, ku nekk ak ni mu ko déggee, ku nekk ak ni mu ko nekk di ko jëfandikoo actuellement, ndax lu bees la. Beneen bi mooy intelligence artificielle pour kan la et pour lan la? Est-ce que ñun soxla nañ ko? Est-ce que ñun ñoo ngi koy utiliser? Ñun ñii ci maanaam ci sunu ay koom-koom, ci sunu dundin, nan la ñuy def ba jëfandikoo ko te duñu lor? Beneen bi mooy ñun ñii waa police, dinaa leen wax un peu nan la ñu nekk di jëfandikoo mbirum intelligence artificielle pour maanaam gën a yombal sunu liggéey. Waaye beneen bi mooy intelligence artificielle tey soo duggee, maanaam mooy jox xarañte li nga xamante ne amul xel. Tey soo xoolee ci àddina bi, ñoo ngi waxtaan bu baax a baax ci danger am yi, maanaam ci loraange yi mu mën a andi, ci loraange yi mu mën a andi. Dinañ ci ñëwaat ak benn débat bi may posé, ndax waxtaan gi bëggoon naa su ma waxtaanee ba pare nit ñi posé question, mais aussi nit ñi wax ci wax li ñu xalaat, ndax leer na ma am na ci jotaay bi ñi nga xamante ne ñoo ma xam gën a xam li may wax nii ci ñoo ngi toog fii di noppi. Donc ñooñu aussi seen participation dinañ ko soxla pour ñu gën a maanaam enrichir waxtaan bi. D'abord suñu nee nit, lan mooy nit? Ah, lan mooy nit? Lan moo tax nit différent, nit wuutee ak benn mala? Lan moo, maanaam soo duggee ci mbirum intelligence artificielle, foog nga dugg ci lan mooy intelligence. Waaw, lan mooy intelligence? Intelligence ci wolof, yaakaar naa ne mun nañ ko tekkee comme xarañ, ndax mun na nekk muus, mais muus mooy xarañ bi nga xamante ne ci wàllum xalaat la demee, mais pas ci wàllum jëf.
Mais soo utiliser terme xarañ ci wolof, normalement dafa amaale partie bi nga xamante ne sa xel lay laajte muus, mais amaale partie bi nga xamante ne ci jëf la laajte. Mooy da ngay gis benn menuisier par exemple mu defar benn affaire, nga ne ah, menuisier bi vraiment xarañ na, ndax boole na xalaat bi ak jëf bi. Ndax balaa moo defar table bi, dina toog mu xalaat table bi nan laa ko war a mën a defaree. Loolu la ñuy wax conception en français, à conception. Donc ci loolu d'abord la ñuy njëkkee: lan mooy xarañ, lan moo tax nit xarañ, lan moo différencier nit ak le reste? Ndax nit suñu nee dafa intelligent, am na ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne ki nga xamee ne soo ko joxee téere tey mu mokkal ko tey, kooku ku muus la, ku xarañ la. Est-ce que loolu rek doy na pour wax ne nit dafa xarañ? Parce que mokkal rek, su dee mokkal rek, ordinateur tey moo ñu tere moo ñu dàq mokkal. Soo jëlee tey mokkal, maanaam am na ñi nga xamante ne mokkal mais amuñu xelu jëfee, maanaam comprendre lu ñu mokkal nii lan la. Donc dafa am capacité de compréhension d'abord. Loolu moo njëkk ci wàllum intelligence. Soo koy jël, nit su jëlee dara daf kaa, nit bu normal war na ko, maanaam capacité de compréhension dañ kaa war a gis ci moom ak ci doxalinam. Capacité de compréhension bi nag lan lay wundu? Mooy ci tubaab ñu ne être capable de saisir et de comprendre de nouveaux concepts. Maanaam lu bees su xewee, lu bees su xewee, même su dee nit ki musul jàng lii, musu ko gis, mais xelam togg li nga xamante ne xam lu jaadu def ko. Am lu ñuy wax capacité d'apprentissage, capacité jàng. Capacité jàng ci intelligence la bokk. Maanaam nit ki nga xamante ne soo xoolee même ci taalibe yi, da ngay gis kii tey soo ko jàngalee mu gaaw mokkal, keneen ki soo ko jàngalee moom dina gën a jël temps pour mu mokkal. Loolu tekkiwul ne intelligent wul, mais ñoom ñaar amuñu même, amuñu ci, maanaam du même capacité yi la ñu am. Soo xoolee beneen bi mooy raisonnement logique, mooy lu yenoo maanaa. Lu yenoo maanaa, nit looloo ko différencier ak aussi yeneen kii yi. Maanaam su gisee lu bees sax, soo ko waxee lu yenoowul maanaa, nit dina xam ne lii nga wax nii, même su dee mosu ko gis, mosu ko dégg, dina jàpp ne lii nga wax nii mënul nekk, waaw, mënul nekk. Loolu mooy capacité de raisonnement, raisonnement logique. Beneen bi di lu ñuy wax créativité. Ah, beneen bi di li ñuy wax créativité. Créativité mooy ku am capacité sos lu bees. Ah, sos lu bees mooy tey soo xoolee appareil téléphone yi, soo xoolee tey maanaam ci nu ñuy tabaxee, ni ñuy dundee ci boppam, soo xoolee loolu dafa am à chaque fois nit yu am capacité sos lu bees pour loolu noonu mën a possible, pour avancer yooyu noonu mën a possible. Am beneen capacité bi nga xamante ne mémoire lañ koy wax, maanaam ki nga xamante ne mun na tari luñ ko jàngal mu tari ko. Loolu foog mu boole ko ci capacité am pour ñu mën a ne kii dafa intelligent. Am intelligence émotionnelle. Intelligence émotionnelle maanaam mooy li nga xamante ne dara su xewee, yow da ngay jëli, da ngay comprendre. Micro bi dafa li ñuy wax intelligence émotionnelle. Li ñuy wax intelligence émotionnelle mooy dara su xewee nga mën a xam ban yëg-yëg ak ban comportement nga ci war a am. Beneen bi di capacité à résoudre des problèmes, maanaam su problème teewee nga mën a xalaat, sa xel mën a togg dara pour nga régler problème boobu noonu. Loolu foog nga am ko pour ñu mën a ne kii dafa intelligent. Et bu ci mujj mooy adaptabilité, mooy ki nga xamee ne suñ ko yóbbee ci lu bees, ci lu bees, maanaam dina xelam dina togg benn affaire pour mu mën a xam ne lii lu bees la, waaye nii laa ko mën a war a mën a doxalee. Donc yooyu noonu soo xoolee lim naa huit, maanaam juróom ñaar, juróom-ñetti ponk yi nga xamante ne yooyu la nit dajale pour ñu mën a ne kii dafa intelligent. Léegi nag objectifu intelligence artificielle mooy yi ñu wax nii ñu mun ko reproduire ci machine. Waaw, ñu mun ko reproduire, maanaam ñu mun ko defar te machine di ko def.
Tey soo xoolee, am na ci dëkku tubaab yi ay lu ñuy wax ay robot. Ay robot mooy maanaam ay weñ daal yu ñu dajale, defal ko li ñuy wax électronique, def programmation ba li nga xamee ne day comporté wu comme ci yenn anam yi, day comporté wu comme nit. Tey soo xoolee ci internet bi, da nga gis par exemple lu mel ni Dubaï. Waaw, lu mel ni Dubaï, am na seen benn émir, garde corps am robot la, du nit. Maanaam robot, fu mu dem garde corps bi topp ko. Te soo ñëwoon di ko jege, moom dina la gis, dina xam ne kii dafa ñëw pour attaquer man ki may protéger. Yor na arme, yor na lépp li nga xamante ne war na ko jëfandikoo pour protéger nit kooku noonu. Donc nan la ñu def ba jël maanaam xelu nit dugal ko ci ordinateur, xelu nit dugal ko ci machine? En réalité loolu mooy un peu intelligence artificielle. Beneen bi mooy tey soo jëlee lu mel ni ay pigeon, affaire yooyu, nga ne pigeon intelligent wul. Ah kay, pigeon intelligent na, mais de intelligence am dafa am fu mu yem. Intelligence am dafa am fu mu yem, parce que su xiifee dina xam ne xiif na, su dina xam fan la war a mën a dem wëri lu muy lekk, dina xàmmee lu mu war a lekk ak lu mu warta lekk. Donc loolu tey defar nañu ay jumtukaay yi nga xamante ne dina comporté wu exactement comme pigeon boobu noonu, di war a mën a naaw, war a mën a reconnaître. Tey soo xoolee aussi guerre bu nekk di xew Ukraine, soo xoolee foofu yëpp ay mbirum drone la ñuy waxtaanee, guerru drone la ñuy waxtaanee. Drone yooyu noonu dañ leen programmer ñu am ay intelligence artificielle, mun a xàmmee kii ñoo far, kii nii faruñu, pour mu bàyyi foofu noonu, mu sox foofu noonu ay bombe. Donc pour ñu ñëw ci définition intelligence artificielle, dañoo ne intelligence artificielle mooy machine informatique bi nga xamee ne day am ay caractéristiques nit, maanaam day def li nga xamante ne normalement machine lu dul mbindeef waru ko def, lu amul ruu waru ko def normalement. Donc mun na nekk machine aussi bi nga xamante ne day toppandoo nit lu muy def, waaw, nit lu muy def ci xel kese wala ci jëf. Je sais pas su dee am na fi ñu kii nii ci étudiants yi ñu xam ChatGPT. Ci étudiants yi, est-ce que mbaa am na ñuy utiliser ChatGPT? ChatGPT benn xarala la bu bees bi nga xamante ne bi ñu ko génnee motagul ay 3 ans, motagul 3 at. Bi nga xamee ne tey maanaam lépp li nga xamante ne presque étudiant wala élève waroon na ko mën a def comme exercice, soo ko dugalee jox ko, dina da la koy defal lépp lu mu waree, dala koy defal intégralement. Yow da ngay copier rek, coller ko, imprimer. Soo bëggee tey def discours, da nga koy naan man maay Serigne Nangam, ci exemple, nga ne ko man maay Serigne Nangam, lii laay liggéey, damaa bëggoon def tey discours ci occasion par exemple cérémonie officielle buy xew Daaru Musti bi nga xamante ne lii mooy jubluwaay bi. Dina la bindal discours boo xam ne li nga ciy changé, daanaka discours bi mun nga ko jëlee noonu, nga yóbbu ko liiree ko noonu, day mel ni yow yaa ko bind. Te ChatGPT boobu tey laajtewut xaalis, laajtewut dara. Soo xoolee, sauf bu gën a bi nga xamee ne boobu lañu mujj génne, boobu am na partie bi nga xamante ne da ngay fay, waaye bi am na bu ñuy wax 3.0 bi nga xamante ne ñëpp mun nañ ko utiliser. Te ngay arab di arab, même mbirum xasida yi, soo ko ci dugalee, nga laaj ko xasida nangam, su dee xasida boobu noonu muus na teew ci internet, mun na la ci defar résumé, mun na la wax xasida boobu nii la, lii la, lii la, lii moo ci nekk ak lii. Donc loolu tey ay xarala yu bees la yi nga xamante ne am nañu solo trop, waaye nag foog ñun ñu xam nuñ koy utiliser ak yan danger la war a mën a am. Beneen affaire bi am ci intelligence artificielle yooyu noonu mooy tey su ma amoon photo kilifa gi Mbàkke, tey su ma amoon photom, mun naa dugal maanaam ci xarala boobu, mun na soppi image am ba wax mu toog di wax li nga xamante ne mosu ko wax. Te soo seetaanee vidéo boobu noonu, dina la jafe trop pour nga xam ne lii nii du kilifa gi, dina la jafe trop. Wala mu defar montage photo bi nga xamante ne, parce que montage photo yàgg na fi, mais ni ko intelligence artificielle di defee photo bi, daanaka ku amul xarala bu mun a càmbar ay photo, suñ la joxee photo mënoo xamee photo bi, Munoo xam ne photo bi du nit moo ko defar, munoo xam ne photo bi du photo bu réel. Donc xam ngeen ne loolu maanaam lu dangereux la. C'est-à-dire mun nga tey yeewu nga gis benn vidéo wala benn audio, mu jëlaat sa baat, jëlaat sa jëmm, toog di wax li nga xamante ne daanaka mun na nekk ci li safaanoo ak yow sa gëm-gëm wala yow say, en tout cas li nga xamante ne moom noonu ngay waxee. Donc genre xarala yooyu tey ku nekk fii nii mun na ko tester. Soo demee internet, ku nekk mun nga ko tester, xool, mun nga wax loo nit lu mu waxul. Tey ci ñun, ci sunu ay enquête, bëri na trop nit lu mu lay andil image nee la yaa ngi gis moo ma def lee nii, vidéo bi la lay andil. Te ci vidéo boobu la ñu gën a basé wu pour def suñu enquête. Bëri na trop trop nit lu mu ñuy andil audio ne diw moo ma saaga wala diw moo ma wax lii nii wala diw yoral na ma xaalis. En tout cas audio bi mooy nekk preuve bi. Te audio boobu tey suñu demee ba audio boobu maanaam mënatuñ ci sukkandiku pour def suñu liggéey, yéen a ngi jafe-jafe yu muy andi. Maanaam tey mun nga générer benn audio, defar ko, mel ni tey baatu nit ki lay jël 100%. Maanaam nit kese, nit képp du mën a xàmmee ne lii du waajee ko wax, mënul nekk, waaw, mënul nekk. Donc tey audio yooyu ñoo ñu koy andil, jafe na pour ñun trop ñu mën a xàmmee li ci dëgg ak li ci safaan bi. Te tey maanaam bépp kilifa, muy kilifa diine di kilifa ci wàllu nguur, war nga xam ne loolu am na pour suba su dara xewee ñu andil la yenn façon audio yi, ñu andil la audio ci sëriñ bi Samb, ñu ne la sëriñ bi Samb moo la wax lii ak lii wala wax na lii ak lii nii, war nga xalaataat deux fois balaa ngaa def dara wala balaa nga caméra. War nga càmbar loolu, càmbar lu audio boobu fan la jóge ak naka, est-ce que nit kooku noonu daawoon na wax wax yu mel nii. Donc loolu tey dina ñëw. Leneen li ñëwaat mooy capture message yu ñuy jot, mooy message WhatsApp lu gën a bëri ak message SMS. Nit ñëw nee la message SMS bi nii diw de nee na ma nangam wala wax na ma nangam wala diw moo ma ko wax, ñu déposer la capture bi. Loolu pour ma raconter leen ci benn anecdote. Dafa am benn xale bu jigéen bu ñëwoon porter ci plainte, moom ak benn xaritam bi di nekkoon benn tubaab français, ñu dekkoon fii nii Saly. Léegi bi ñu ñëwee porter plainte, ñu andil ma ay audio, andil ma ay capture d'écran, andil ma lépp li nga xamante ne war naa mën a jaxase xelu nit pour nga gëm li ñu wax. Ñu ne ma dafa am benn xale bu jigéen bu sàcc seen xaalis bi nga xamee ne dafa sàcc xaalis bi, waaye ci audio yi ñoo ngi doon dégg xale bu jigéen bi naan effectivement man maa sàcc xaalis bi. Ci audio yi ñoo ngi doon dégg xale bu jigéen bi di naan tubaab bi man maa ko liggéey ba mu jëndal ma kër, ba mu defal ma lii, ba mu defal ma lii. Alors tubaab bi ñëw ak soxna soosu noonu, ñu ñëw porter plainte. Bi ñu dégloo audio yi, ñun tamit boobu xooluñu fu sori, dañoo déglu audio yi rek, ma ne non, lii dafa grave. Ma woo sama ay ndaw ne leen, ma yebal leen ne leen kii dem leen jàppal ma ndaw si ni ngeen andil ma ko. Waaw, dem leen jàppal ma ndaw si ngeen andil ma ko. Ñu dem jëli ndaw si. Beneen jafe-jafe lu muy andi mooy maanaam da lay convaincre tellement que da ngay am problème pour yow mii nga maanaam nga càmbaraat ci sa xel, xalaat ne lii war naa mën a demee neneen. Ndaw si bi ñu ko jàppee andi ko, bi mu ñëwee ma ne non, dossier bi moom dafa leer, nañ ko teg ci grille bi en attendant garde à vue. En attendant may woo procureur, di woo sama kilifa yi pour wax leen. Waaye xale bu jigéen bi mu agsee, ki ñu demoon jëli, mu ne sama ndaw yi moom commissaire bi la bëgg gis. Commissaire bi la bëgg gis ndax ci nu ñu organiser wu, am nañu ay officiers yi nga xamante ne ñoom ñooy def liggéey bi. Ñoom ñooy vraiment ay jàmbaar lañ, ñoom ñooy def liggéey bi. Xanaa problème am, man coordination rek laa ciy def. Mu ne seen commissaire bi laa bëgg gis. Ba ñu insister, après ñu woo ma, ma ne leen ah, fii ku fi ñëw bëgg a gis commissaire bi kay war naa gis commissaire bi, na ñëw. Bi mu ñëwee, mu génnee téléphone am, expliqué ma ne ma kii lu may tuumaal li mosuma ko def. Kër gi muy wax noonu effectivement moom moo ma ko jëndal man, ah, moom moo ma ko jëndal, mais kër gi man soxnaam laa woon, moo tax mu jëndaloon ma kër gi. Léegi nag daf maa bàyyi bëgg a takk kii nii, léegi dañoo bëgg a nangu kër gi ci man. Li ñuy wax nii man xaw ma mbirum sëriñ, lii audio yi xaw ma fu ñu jógee, waaw, xaw ma fu ñu jógee.
Mais ni mu waxee, ma xool ko, mu expliquer ne toog foofu noonu di jooy, ma ne déet, kon nañ càmbaraat loolu. Waaye ñun tamit nguur gi accompagner nañu ba ñu yor tey ay xarala yi nga xamante ne ci police daanaka ñun rek ñoo ko yor. Waaye ci Afrique de l'Ouest bokk nañ ci ñi nga xamante ne sunu laboratoire moo gën a fourni ci Afrique de l'Ouest. Donc bi ñu dugalee affaire yi, effectivement ñu xam ne lii nii ay montage la. Bi ñu dañ kaa dugal as tuuti rek, affaire bi nee ñu la probabilité pour que ça soit des montages est presque de 100% quoi. Ñu andil ma rapport bi. Ñu de après nag ñu dem jëli tubaab bi ak ndaw soosu noonu. Comme tubaab bi nag dañoo commencé waxtaan ak moom, ñu gis ne dafa pànk, maanaam ci lu mu taxaw da ci dëgër bopp. Xam nga enquête soo koy def da ngay xool ku ci gën a faible, kooku ngay togg. Soxlawut dóor, soxlawut saaga. Ñu dem jëli ndaw si ki mu àndaloon, ñu yóbbu ko ci côté. Am na ñu waxtaanee ak moom. Après nag moom moo ñu expliqué ne lii montage la, waa ji moo ko monté. Expliqué lépp, wax ñu ni ñu teggee dil bi suba ba ngoon, nan lañ defaree affaire, nan lañ defaree voix bi. Ma ne ko ah, ma ne ko lii maa ngi ko doon dégg, waaye mosuma xalaat ne dina am Sénégal ku ko def fii nii. Ñu dem jëli tubaab bi, ñu ne ko de toute façon ndaw si avoué na, soit dag ñuy wax lan moo xew, wala ñu xool nu ñuy jëflante ak yow. De toute façon dossier bu leerut, ñëpp xam nañ ne su àggee tribunal day dem instruction, te instruction mooy da nga def 6 mois balaa dossier bi di leer. Ñu expliqué ko. Après nag mu dem génne ordinateur, nee ñu andi leen sama ordinateur. Mu andi ordinateur bi, taal, won ñu, won ñu, won ñu. Ah, boobu lañ bàyyi beneen ndaw si. Donc yaa ngi gis, maanaam ndaw si su insisté wul woon gisee ak man, daanaka tey suñ ko defee woon tribunal, munu fa wax li nga xamante ne dina convaincre beneen nit, munu fa def luy convaincre nit, maanaam naroon na tëdd ci erreur. Te loolu ni muy amee ci wàllum yoon, noonu la mën a amee suñu diggante yi. Te loolu tey intelligence artificielle moo koy waral. Soo xoolee tey audio yi ak message yi, groupe WhatsApp yi, soo xoolee lu muy tas ci ay nit, loolu kenn mënul xam ñaata la, parce que ñun loolu mooy suñu liggéey. Maanaam lu muy andi ci ay ñàkk déggoo, ay woroo, maanaam ay détails yi nga xamante ne te pourtant lu ñu mënoon éviter la. Nga jël au-delà même lu dépassé mbirum intelligence artificielle, même ci ay audio yu dëggu, ma wóolu sama xarit bi envoyé ko ko, kooku jël moom, man moom laa doon waxal, moom laa ci sutura, mu jël envoyé ko yeneen nit, ba loolu daanaka audio yooyu daanu ji ci fi nga xamee ne man bëgguma woon ñu dem foofu noonu. Te intelligence artificielle dafay faciliter loolu. Donc ci loolu li may gën a tëjee ci ponk boobu noonu mooy kilifa bu nekk war na xam ne loolu am na. Ah, loolu am na. Suñ la nee nit dafa wax li nga xamee ne ñu tegal la audio, li nga xamee ne yow xam nga nit ki ci jamono bu gudd, ñu wax ñu mu wax li nga xamee ne wax dëgg Yàlla loolu jaaxal na la, bul tëb tëb rek jël sa décision. Na nga jël d'abord temps càmbar, xam lan moo xew. Ndax tey xarala yu bees yi maye nañu pour nga soo bëggee yàq diggante ñaar nit nga def montage yooyu noonu. Donc xarala yu bees yooyu noonu tey, maanaam ci lu gën a yaatu, ay jumtukaay la yi nga xamante ne dinañ mën la mën a defal lépp luy xàmmee, reconnaître. Maanaam ay jumtukaay yi nga xamante ne mën nañu xàmmee, mooy xàmmee nit déjà ci ay photo, xàmmee nit ci ay vidéo. Maanaam tey man mën nañ ma jox vidéo, ma xool vidéo bi bañ a xàmmee nit ki, mais vidéo bi soo ko joxee intelligence artificielle, tant que nit kii ni mus na teew ci benn base données, da lay naan diw mu ngi tudd Serigne Nangam wala diw mu ngi tudd Nangam. Donc loolu aussi tey soo xoolee exemple bi ma ci mën a joxe mooy bi ma sama première mission bi ma demee États-Unis, Washington, dañoo wàcc aéroport ba rang pour enrôlement yi. Mais man bi ma accès ci waaj bi ma ko joxee sama passeport, tout de suite dama gis benn écran bu nekk ci ginnaaw di presque sama interview yi ma mus a feeñ télé Sénégal fii nii, yi nga xamante ne ñoo ngi ci internet bi, ma gis leen ñuy dérouler. Waaw, ma gis leen mu ngi dérouler. Ci saa si xam na ne kii FBI moo ko invité. Après mun ma: "Hey my friend, you can move, you can move." Tamponné tout de suite kii bi. Maanaam kon ma ne kon ñii balaa ngaa ñëw, maanaam am nañu ay xarala yi nga xamante ne dañuy synthétiser, xam kan la ñu amal affaire. Tey kuy déposer ji visa lu mel ni ambassade États-Unis, gisee ne dañ lay laaj sa numéro téléphone, gisee ne dañ lay laaj sa adresse email, te pourtant envoyé wuñ la visa bi ci adresse email. Dañ lay laaj su dee yor nga page Facebook, sa page Facebook, dañ lay laaj sa page YouTube. En réalité loolu dañ koy dugal Ci benn algorithme bi nga xamante ne intelligence artificielle la boobu, day dem ci internet bi yëpp, ramasser, xool kii ñu amal affaire nii kan la dëggantaan, kan la kii, lan mooy ngëm-ngëmam, lan mooy yëngu-yënguam, lan mooy jikkoom. Moo tax am na ñu ñuy bañal visa, am na ñu ñuy bañal visa, ñu foog ne te ay borom yi teraanga lañ, mais c'est parce que dañoo mus a def dara ci internet bi li nga xamee ne soo xasee ba def loolu noonu, américains yi ñoom dañ lay fiché, doo mus a dugg seen réew. Soo jaaroon Nicaragua dugg fu tam, dañ lay yebalaat ci avion andiwaat. Loolu am na tey, maanaam gis nañ ko, gisaat ko. Am na beneen bi nga xamante ne dañuy naan détecté. Détecté mooy comme li ma leen wax ci comportement, maanaam ci réseaux sociaux yi, ci am na affaire yoo fay def, am na affaire yoo fay wax, day am ay algorithme yu détecté ne diw mi tey soo toogoon lu mel ni, bon, baal ma, am na yi nga xamante ne soo ci duggee, même nit ki su la surveiller wul, am na ay algorithme yu lay surveiller, dañ lay signaler directement nit ki nii, topp leen mbiram, mun a nekk nit ku dangereux. Tey plateforme yooyu noonu am na presque police àddina bi yëpp dañ koy utiliser. Am na li nga xamee ne prédire. Prédire mooy, xaw ma nu ma ko mën a waxee tënkee ci wolof, mooy maanaam waajal li nga xamante ne accès gut. Waaw, waajal lu accès gut, maanaam mu leer la ne lii nii accès gut waaye dina xew ci ay données. Maanaam tey intelligence artificielle yi mun nañu la ne, par exemple, soo leen joxee données yu bëri, ci à partir de données yooyu noonu nga leen jox, mun nañ la wax lii nii mun na xew wala lii nii dina xew jamono jii ne. Soo xoolee tey ci luñ koy gën a appliquer ci Sénégal fii nii mooy ñuy jouer pari foot, 1xBet, ay ñuy jouer pari foot, dañ leen algorithme yooyu dañuy génnee ne la normalement équipe bii nii su jouer ak équipe bii nii, équipe bii nii mooy gagner normalement. Te en grande partie dañuy jàpp, en grande partie loolu la ñuy kii nii, ñenn ñi di naan code yi ak coupon yi ñuy jaay ci internet bi. Donc tey aussi intelligence artificielle am na leneen li nga xamante ne bokk na ci lu gën a tiital nit ñi, mooy capacité de créer, maanaam mun a sos lu bees. Waaw, mun a sos lu bees. Tey soo ko joxee ne ko dessinel ma benn juma bi nga xamee ne da ngay gis benn xis bu taxaw foofu noonu, nangam sangam, nga décrire ko, da la koy dessinel mel ni photo, da la koy dessiner mel ni photo. Application boobu noonu, ñi fi nekk comme étudiants yi mun nañ ko tester, mu ngi tudd DALL-E. DALL-E, soo duggee ChatGPT payant bi, DALL-E la tudd. Loo ko laaj ci kii nii, mun na la créer, waaw, mun na la créer. Donc tey loolu dinañu ñëwaat ci création boobu noonu, lu tax nit ñi xaw ci am tiitaange, te lu tax aussi nitu diine yi war a surveiller loolu noonu, technologie boobu noonu. Toujours ci mbirum intelligence artificielle, maanaam ci luñ koy utiliser, maanaam fépp ci domaine du, maanaam lépp li nga xamante ne nit dina ci yëngu, tey intelligence artificielle mun na la fa remplacer presque. Soo xoolee li am na lu ñuy wax smart city. Smart city, soo demee ay dëkk yu mel ni Chine, mooy dëkk bu ñu demoon Shenzhen, doo gis alkaati mu nekk ci biti, doo gis alkaati ci biti, mais 20 mètres boo dem am na caméra, 20 mètres boo dem am na caméra. Su la neexoon sa saak nga bàyyi ko fii nii, doo foofu nga koy fekkaat, parce que tout simplement soo jëlee saak bi, waaw, soo jëlee saak boobu noonu dem, affaire bi day signaler directement ne saak bi diw moo ko fi jëlee, maanaam dañ lay reconnaître. Te sooy dugg, sooy jënd puce foofu noonu, sooy jënd puce, da ngay toog ñu enrôler comme kuy defar carte d'identité. Dañuy jël sa baaraam yi, jël sa kanam, jël say këyit. Maanaam foo dem ci dëkk bi, xam nañ ne yaa ngi fi nekk, foo mënta dem ci biir dëkk bi. Loolu la ñuy wax smart city ci wàllum sécurité, mais aussi ci wàllum énergie renouvelable, maanaam tey ay panneaux solaires yi nga xamante ne dañuy gën a, maanaam mun nañ topp naaj bi. Te yooyu par exemple soo ko installé fii nii, ñoom ñooy gën a baax que panneau solaire bi nga xamante dañ kaa fixé kese. Ana panneau solaire yi nga xamante ne soo ko fixé, naaj bi plus muy dem tout le temps, naaj bi fu mu bougé rek da koy topp, waaw, da koy topp. Ci wàllum santé, ci wàllum médecine, foofu nag bokk na ci fu mu gën a am impact wàllum intelligence artificielle, ndax tey intelligence artificielle ci wàllum analyse, interpréter ay analyse wala ci ay rajo. Soo defee rajo ba pare, li mu mën a gis nit mënu ko gis, maanaam mën na gis li nga xamante ne ci image bëtu nit mënu ko gis, te mu détecter feebar bi avant que nit di ko mën a détecter. Donc tey médecine à travers le monde ñoo ngi koy utiliser. Tey am na ay mbirum opérer yi nga xamante ne du nit ki ci réew yu am doole yi, du nit ki mooy toog opérer la, waaye dafay am machine bu ñëw tiim la, Opérer kii nii fekk programme nañ lépp. Ci wàllum éducation, waaw, ci wàllum éducation, tey nit presque lu mu xamul yow yaa soxlawul. Mais tey nit ku sawar mën nga am xam-xam ci domaine bu ne, maanaam ci domaine bi nga xamante ne mosoo ko jàng. Boobu aussi dama leen di raconter benn exemple. Dafa am benn xale bu ma cité turam fii nii, benn xale bu ñu jàppoon en 2017. En 2017 police da kaa jàppoon ndax dafa duggoon ci système police bi, bloqué ko ci distance, mu dugg ci système police bi, bloqué ko. Boobu jamono ku fa nekkoon jàpp ko, defeere ko, mu génnaat, am benn entreprise bu ko jël, benn entreprise bi nga xamee ne mbirum ay jaay ticket mooy liggéeyam. Booy bi moom moo defar li maanaam ci système bi, système bu gën a bari, moom moo defar sécurité bi, defar lépp. Bi mu demee ba am problème ak boromu entreprise bi, dafa dem toog këram, bloqué lépp li nga xamante ne dañ koy utiliser pour entreprise boobu liggéey. Entreprise bi kenn mënatul liggéey ndax jumtukaay boobu la ñuy utiliser pour liggéey. Mu dem toog këram, bloqué ko. Bi ñu demee jàppi ko, te ni ñu ko jàppee maanaam dañ cee organiser pexe bu doy waar pour mun ko jàpp. Bi ñu demee jàpp ko, mu ñëw toog ñuy waxtaan. Musul jaar école, musul dem école, xamul école française, du école française du mbiram. Mais li bi ñu toogee di waxtaan, mu ñoo ngi waxtaan ci affaire yoo xam ne man presque dem naa ci àddina fu ne pour mën a xam loolu. Te moom Sénégal fii rek la toog xam ko, Sénégal fii rek la toog xam ko. Maanaam loolu la ñuy wax ay hacking. Ñu gën a aay ci wàllum hacking ci àdduna bi mooy ñi nga xamante ne jànguñu ko, mooy ñi nga xamante ne dañoo am bëgg-bëgg bi ak yëg-yëg bi ci domaine boobu noonu, ñu dem ci internet bi wër ba am xam-xam bi. Donc loolu tey possibilité boobu am na, te intelligence artificielle da kaa gën a yombal, da kaa gën a yombal. Tey maanaam lu ñuy wax programme informatique, code informatique, parce que machine lépp lu mu def rek dañ ko kaa wax. Loolu la ñuy wax programmation informaticien yi. Lépp lu appareil def rek nit moo ko wax. Léegi ci langue boobu ñu koy wax, ci langue bi anglais la xaw a nuroo, waaye nag du anglais. Dafa am lu ñuy wax les langages de programmation. Tey man su ma bëggee, li gënoon jafe mooy nga xam machine bi nan nga koy waxee defal ma lii, defal ma lii, defal ma lee. Loolu gënoon jafe. Tey soo duggee ci Chat GPT bi ma leen wax, nga dugal nga ne damaa bëgg nga expliquer ma nan la ñuy waxee machine bi pour mu defal ma lii, lii ak lii, da lay jox code bi directement, code bi nga copier coller ci machine bi. Donc tey ci wàllum xam-xam toll nañ fi nga xamante ne ku bëgg xam-xam di nga ko am, ku bëgg xam-xam di nga ko am. Maanaam loolu tey am na nag ñi lay naan non, nitu daara laa, yooyu kiiwuma ko. Nitu daara moo ci war a gën a mën a intéressé wu, nitu daara moo ci war a mën a gën a intéressé wu, parce que nitu daara sa xam-xam dafa yaatu, dafa war a yaatu ba foo mënte toog suñu contesté li ngay wax nga mën ko andil dalil. Te loolu noonu li la ko mën a may mooy nga gëstu. Tey maanaam je pense que xasida yépp tey soo demee internet am na ñu la ko jàngal, am na ñu la ko expliquer, am na ñu la ko traduiral. Xasida yooyu noonu am na ñu ko la ko mën a traduiral, nee na li lañ ci wax, li lañ ci wax, li lañ ci jublu. Donc loolu tey ci wàllum jàng intelligence artificielle am na ci solo torop. Beneen affaire mooy ci wàllum télécommunication, téléphone. Est-ce que nit ñi xalaat nañ tuuti téléphone nu muy fonctionner? Téléphone, téléphone ñoo ngi lay woo di la jot, mais est-ce que nit ñi càmbar nañu téléphone bi moom nan lañ def ba di ma jot? Est-ce que nit ñi càmbar nañ loolu? Maanaam téléphone bii nii mooy sànq li ma leen wax, organe de sens nit, maanaam mooy dégg, kii nii mooy kii nii odeur, gis, goût ak kii nii toucher. Mais ñun cinq lañ ci am. Téléphone bii nii au moins am na ci 19 téléphone, au moins am na ci 19. Te daanaka ñiy jënd les téléphones de dernière génération, téléphone yu kawe yi, presque li nga ko jëndee da ngaa jënd noonu pour wane ne yor nga téléphone boobu rek, mais li nga ciy soxla bëriwul. Ndax dafa am ñuy liggéeyee téléphone, am ñi nga xamante ne dañuy utiliser téléphone simplement. Ku utiliser téléphone simplement, am na ñi nga xamante ne soxlawoo ko. Donc intelligence artificielle foofu la gën, foofu la ëppee doole. Du ma ñëwaat torop ci wàllum réseau bi, mooy téléphone bii ni chaque quelques millisecondes day signaler antenne bi, antenne day am antenne bu leen couvrir pour mu ne antenne bi bu ma fàtte de maa ngi fii nii.
Foo mënta dem, antenne yi, maanaam antenne bu nekk dafa am fu mu couvrir. Soo génnee foofu, am beneen antenne bu la jël. Loolu la ñuy wax les antennes relais. Te soo xoolee, moom lañ samp ci dëkk bu ñu boo gis ñu samp ko, am mu am ñetti antennes yi autour. Antenne bu nekk day jël benn angle bu 120 degré. Soo ko réunir muy 360 degré, maanaam mooy cercle bi. Donc loolu noonu moo nekkoon suñu formation de base. Ci wàllum oto tey, par exemple États-Unis, Californie, am na ay taxis yi nga xamante ne da ngay kii ni dugg, mu dawal boppam, amul chauffeur, amul nit. Ay taxi, loolu la ñuy wax les véhicules autonomes. Tey aussi dëkk yu mel ni Dubaï ñoo ngi koy testé, taxi, oto yi nga xamante ne da ngay dugg toog, moom mooy dawal boppam, moom mooy gis panneau, xam ne fii nii war naa wàññi, mu wàññi, moom mooy accélérer, moom mooy def lépp. Waaw, moom mooy def lépp. Tey même su dul su agsi foofu, am na ay oto yi nga xamante ne soo leen dawalee nar a dépassé yenn vitesse yi, da ngay gis ne dañuy wàññi régime oto bi. Mooy oto yu bees yëpp am nañu option yooyu. Loolu la ñuy wax option de sécurité yi. Oto yu bees yëpp am nañu, maanaam oto yu haut de gamme yi. Donc ci wàllum banque, finance, mais damay jeexalee toujours ci utilisation bi, ndax niñ koy wàllum intelligence artificielle yaatu na yaatuwaay boo xam ne maanaam domaine bu nekk ki fay yëngu moo la mën a wax nu mu nekk di koy utiliser, tellement dafa yaatu. Mais ci Sénégal fii nii ñoo ngi wax mbirum pétrole ak gaz. Pétrole ak gaz, soo xoolee machine yuy manque pétrole bi ci suuf, du nit moo leen di contrôler directement. Dafa am lu ñuy wax ay automate programmable industriel, API. Maanaam yooyu ñooy contrôler machine yi, yooyu ñooy xelu machine bi. Te yooyu intelligence artificielle moom moo leen di dawal. Intelligence artificielle moom moo leen di permettre ñu xam lan la ñu war a def, lan la ñu war a def. Te tey suñu demee ba suñu réew mi maanaam nekk pays bi nga xamante ne day manque pétrole ak gaz, dinañ soxla ñu am xam-xam ci wàll woowu noonu. Tey école yu mel ni école polytechnique bu Dakar, bu Thiès ak yenn écoles yi dañuy former ay ndaw, ay ingénieurs ci domaine boobu noonu. Te lu ñuy wax ni am na ñuy foog ne bon, lii de, est-ce que Sénégal agsi na ci ba ñu intéressé? Ok, soo xoolee tey école yu mel ni école bi ma jógee, polytechnique, ñun suñu année presque suñu promotion bi yëpp, benn entreprise France bu tudd Atos moo ñëw recruter ñëpp ci biir classe bi, ñëw recruter ñëpp. Ñooñu tey ñu ci gën a bari nekkuñu biir réew mi, ñoo ngi France. Waaw, ñoo ngi France di liggéey. Te ci domaine yooyu noonu la ñuy liggéey, te fii lañ leen formé, Sénégal fii. Donc am nañ capacité de formation yi. Maintenant utilisation bi daanaka loolu moo des. Ci wàllum mbay, xam ngeen ne tey mun nga defar sa tool, waaw, sa tool de sorte que su la neexee benn yoon nga fay dem semaine bi, wala su la neexee doo fa dem, ndax day am lu maanaam système d'arrosage automatique bi nga xamante ne day arroser tool bi. Tool bi su tooyee, day xam ne tool bi tooy na. Su tool bi dépassé yenn kii ndox mi, day couper kii bi, mooy robinet yi, ba nga xam ne ndox du ëpp ci kii bi. Nga yor say caméra de surveillance yi nga xamante ne di nga gis lépp lu xew ci tool bi. Te ñooñu ñëpp dañuy utiliser lu ñuy wax ay algorithme intelligence artificielle. Intelligence artificielle moo nekk ci ginnaaw mën-mën yooyu noonu. Donc ci lu ñu wax nii yëpp, police nan lay utiliser intelligence artificielle? Ndax léegi-léegi wax naa leen intelligence artificielle yaatu na yaatu boo xam ne, yaatuwaay boo xam ne ku nekk ci domaine bi moo la mën a expliquer nu mu nekk di ko utiliser, waaw, nu mu nekk di ko utiliser. Ñun nag dafa am nu mu ñu yombalalee suñu liggéey. Déjà en premier, géolocalisation. Waaw, géolocalisation tey maanaam képp ku ñuy wër, ku yor appareil téléphone wala yeneen type appareil, ñun la ñuy envoyer réquisition bi. Comme ça soit ñu liggéey ak Sonatel, mais aussi am nañu yeneen jumtukaay yi nga xamante ne ñoo ñu permettre ñu identifier nit ki. Ndax tey Sonatel soo xoolee dañ lay ne rek mu ngi ci biir jumaa ji fii nii, c'est-à-dire dañ lay jox benn rayon, ñu ne la mu ngi ci biir jumaa ji, waaye kan la exactement, ah kan moo yor téléphone bi exactement? Loolu dafa am yeneen façon jumtukaay yi nga xamante ne dañ koy sol nii mel ni sac à dos. Soo tase woon ak ki ko yor fii nii, doo ko mës a xam. Waaw, doo ko mës a xam, même su dee xam nga nag wàllum xarala yooyu noonu. Ñëw boot saak bi, romb la di dox, téye téléphone am. Waaw, téye téléphone am. Su ñëwee ba ci téléphone bi, da ngay gis bip bi di kii nii, pi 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 pi. Moom moo koy dégg, yow doo ko dégg. Waaw, moom day ñëw ba ci yow, def nii, xam ne yow yaa yor téléphone bi. Téléphone fi mu tëdd day ñëw ba foofu noonu. Donc loolu intelligence artificielle moo algorithme yooyu noonu ñoo la ci mën a dimbali. Maanaam intelligence artificielle, proportion yi mu jël moo am doole tellement Que nit ñi maanaam xaw ci tiit, mais du lu bees. Waaw, du lu bees. Am na lu ñuy wax gardiennage virtuel. Ah, gardiennage virtuel. Gardiennage virtuel genre géolocalisation la. Li nga xamee ne ci carte, ci benn carte da ngay tracer, par exemple ñoo ngi wër sama xarit bi di Lamp Fall, ñu koy wër te bon mu ngi Touba, mais tayal nañu ñëw jël si, jóge dan Ndakaaru ba Touba pour jël si ko. Donc loolu lu ñuy def, dañuy def benn gardiennage virtuel. Gardiennage virtuel mooy ci carte bi da ngay tracer, par exemple su dépassé Diamniadio rek, yow signalé ma ne waa ji dugg na Ndakaaru. Da ngay tracer benn cercle. Cercle boobu nit ki su ciy dugg ngay jot alerte. Maa ngay jot alerte bu lay wax ne nit ki dugg si na, ah, nit ki dugg si na. Te peu importe fan la duggee ci biir cercle bi, su dugg see rek dañuy xam ne dugg si na. Su génnee aussi cercle bi dañuy xam ne génn na. Waaw, su génnee aussi cercle bi dañuy xam ne génn na. Donc loolu ay xarala yu bees la yi nga xamante ne daf ñu yombalal suñu liggéey. Yenn saay nit ki nga woo ko nee ko ñëwal, mu ne la ñëw ma, nga ne ko ok, amul problème, ngay bàyyi noonu mu sedd, nga xaar, placer surveillance bi di ko xaar, waaw, di ko xaar. Am lu ñuy wax analyse vidéo et surveillance intelligente. Tey soo xoolee Ndakaaru fépp am na presque ay caméra de surveillance ci mbedd yu mag yi. Maillage bi des na, waaye nag mbedd yu mag yëpp am nañ caméra de surveillance. Caméra de surveillance yooyu noonu, oto boo fa rombal xam nañ ne oto bi romboon na fi à telle heure. Moo tax tey suñu sàccee sa oto, nga saisir police, tant que oto bi romb na ci caméra yooyu noonu, dañuy xam ban heure la fa romb, kañ la fa romb, parce que kii bi am na données yi fu ñu leen di stocké. Waaw, fu ñu leen di stocké. Kii bi am na capacité de lecture de plaque, maanaam su oto bi rombee plaque bi, du yem rek ci jël image bi, parce que image, jël image rek bëriwul njëriñ, am na njëriñ mais bëriwul, parce que mënoo teg nit journée bi yëpp mu toog di seetaan télé, di seetaan ay oto yu romb wala ay nit yu romb. Nit soo ko placé foofu 15 minutes après day sonn, xelam day commencé nekk ci leneen. Mais ay algorithme intelligence artificielle moom ngay jox image nit ki, ne ko par exemple kii soo ko gisee après nga signalé ma ko. Foo romb caméra yooyu noonu ci biir dëkk bi, dinañ la ne par exemple sëriñ bi ni ñëw na à tel endroit. Muy loolu wala ay oto. Am na ci yi nga xamante dañuy détecter coup de feu, maanaam soo jëloon arme tiré ci côté boobu noonu, bruit bi muy def, ñoom dañuy xam ne li bruit arme rek la mën a def. Donc day signaler directement à la police que effectivement lii bruit coup de feu la, dem leen seet lan la. Même ci ay agressions yu bëri yi nga xamante ne ay nit la ñuy rey, soo xoolee da ngay dégg 2, 3 jours après wala une semaine après nga dégg police jàpp na leen, parce que tey dëkk bi maanaam dafa am ay surveillance bi nga xamante ne intelligence artificielle moom mooy doxal li nekk ci ginnaaw. Waaw, moom mooy doxal lu nekk ci ginnaaw. Nga yor sa moto di daw, waa di daw, da ngay romb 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 rombaat, soo dindee masque bi de, maanaam cagoule bi nga soloon, dañuy xam ne kii moo fi romb, waaw, kii moo fi romb. Donc yooyu ay jumtukaay yu am solo la tey ci suñu liggéey. Daanaka mënatuñ def suñu liggéey efficacement sans jumtukaay yooyu noonu. Beneen bi mooy comme li ma reconnaissance faciale. Am na aussi analyse des médias sociaux. Boobu nag dama ci xaw a jël sama temps tuuti. Analyse des médias sociaux, analyse des réseaux sociaux, maanaam comme li ma leen wax, mënoo jël ay ndaw ñuy topp ay page Facebook toute la journée, xool page bi, xool page kii, alors que Sénégal am na ay millions de pages. Li ñu def mooy am na ay intelligence artificielle, da ngay dugal mot clé, da ngay dugal par exemple kan moo waxtaanee mbirum Daaru Muxti, kan moo waxtaanee mbirum Daaru Muxti. Ñépp ñi nga xamante ne ci internet bi, ci réseaux sociaux yi waxtaanee nañu terme boobu noonu, dala koy remonter ne la diw, profil diw wax na lii ci Daaru Muxti, profil diw wax na lii ci Daaru Muxti. Mën nga dem ba laaj ko est-ce que li ñu wax ci Daaru Muxti lu baax la wala lu safaan la. Moom dina la envoyé ne la par exemple 60 % yi nii ñoo wax lu baax, commentaire yu positif, ñii nii ay commentaires yu négatif lañu wax. Donc loolu tey am na surveillance réseaux sociaux yooyu noonu tey am na, te lu am solo la. Beneen affaire bi ñu ciy attirer seen attention mooy li ma leen wax, surveillance boobu noonu police Sénégal kese nekku ci, police àdduna bi yëpp, parce que internet maanaam ñëpp dañ cee nekk, amul frontière. Toujours li ma leen doon wax, am na ay commentaire, am na benn xale, mooy guerru Israël ak Palestine bi nii bi mu commencé, am na li mu wax ci internet bi ci wàllum Israël, Yàlla na dee kërti kërti, wax maanaam wax foofu mbirum yu xaw a doy waar. Da kaa wax balaa presque ñuy kii ni waa kii nii, waa Israël signalé nañ ne kii càmbar leen ay mbiram, parce que li muy wax nii dafay menacer sunu sécurité. Te moom xam naa ne dafa tëju ci néegam ne rek xam naa xaaral ma commenté.
Te amoon na beneen dossier bi nga xamante ne ñëpp déggoon nañ mbirum dossier boobu noonu, ku defoon commentaire juste ci ambassade mbirum Amérique, nit ñi dem jëli ko. Donc looy wax ci internet bi, war nga ko xoolaat, war nga xam lan la, war nga en tout cas xool ñaari yoon balaa ngaa publier yenn affaires yi. Am na ñu nekk ci internet bi par exemple di saaga ay kilifa diine, foog ne kenn xamul fu ñu nekk. Déet, munoo wax lu mel noonu te nit ñi duñ la topp. Munoo wax lu mel noonu te nit ñi duñ la topp. Donc service cyber patrouille bi ma la doon wax sànq, service boobu loolu rek mooy liggéeyam. Ñoom suñu xëyee ci loolu la ñuy nekk ba ngoon. Ñu demain le matin tôt dañuy ñëw nee ma: commissaire, ci li ñu wax lii ak lii ak lii, en tout cas moo attiré suñu attention. Donc internet, bul foog ne fi ngay toog la di wax, di def lu la neex te dara du la ci fekk. Donc loolu tey lu ñu ko yombalal mooy intelligence artificielle yooyu noonu. Ñu intelligence artificielle boobu moom mooy collecter données yi, xool ba pare mun a organiser données yi. Am na beneen fànn mooy détection de la fraude et de la cybercriminalité, mooy ñiy naxaate ci internet bi. Ñi ñu leen mën a jox mooy am na benn dossier, su ngeen demee ci internet di ngeen ko gis, bi nga xamee ne ñooñu ay naxekat lañu pour mun a jot ci sa alal. Dañ lay wax da ngay investir tey 10 000, suba nga am 20 000, te da ngay parrainer. Soo parrainer nit, maanaam soo àndee nit mu teg 30 000, yow yaa moom par exemple 5 000 yi. Yaa ngi gis? Donc loolu ñu nax ci ay Sénégalais ba ñu mat 1911, maanaam 1000 ak 2000 yu manqué quelques personnes. Alors bi affaire bi accès ba xaalis bi agsi ñoom fu ñu ko soxla, dañuy couper plateforme bi, parce que yow amoo benn contact ak ñoom. Yow internet rek lañ la waxee ne soo kiiwee di nga gañe. Maanaam suul, genre suul bukki la, sulli bukki. Bukki bu ñu mujj suul nag moom mooy faatu, ndax ku ñu mujj, ñi ñu mujj jël seen xaalis, ñooñu dañuy perte. Waaw, da ngay gis ku ci xër, maanaam dugaloon 5000 am 10 000, ne ah, lii neex na, xaa ma jëm jëli 50 000 yi, dugal 50 000, ñu ne la am nga 100 000. Gannaawaat suba mu dem jëli, parce que même retrait xaalis bi dañ koy conditionné ci yow ngay jël xaalis di dugal. Soo xasee ba dugg ci loolu ba xaalis bi mat, Sénégal fii nii xaalis bi demoon na ba mat 4 milliards yu teg, pas ay millions, 4 milliards yu teg ci lu ay Sénégalais dugal foofu noonu. Ñii ay médecins lañ, ñii ay, pour wax leen ne maanaam mbir mi du ku jàng wala ku jàngut, mais mbir mi ku xam àdduna fu mu toll ak ki ko xamul la. Te jàng école français taxul nga gën a xam li xew ci àdduna bi. Attention, loolu maanaam différence bi ñu war a def la. Donc ñooñu, et puis suñu ñëw ci réew, dañuy jël ñu mel ni sama xarit bi bëgg xaalis, ñu ne leen yéenay njiit bi, yéenay DG entreprise, recruter nañ leen. Ñu jël fii nii ay cinq xale ñi nga xamante ne ay Sénégalais lañ, ñii ay médecins lañ, kenn ki homme d'affaires la, ñenn ñi doon taaba taaba, ñu ne leen léegi yéenay DG entreprise bi, ñu créé entreprise bi. Alors ñooñu ñoo doon dem ci nit ñi di leen di convaincre pour ñu dugg. Léegi nag du jour au lendemain, ñoom benn contact la ñu amoon, mooy groupe WhatsApp ak plateforme bi. Internet bi ak groupe WhatsApp la ñu amoon. Groupe WhatsApp bi lañ doon waxtaanee seen ay affaire, ci internet bi lañ doon defee investissement yi. Du jour au lendemain, xaalis bi mu accès 4 milliards, ñu tëj plateforme bi. Waaw, ñu tëj plateforme bi. Léegi mille et quelques personnes yooyu yëpp dajaloo ñëw service. Ñii perte ay 5 millions, ñii perte ay 7 millions, ñii perte ay 100 000, kii perte 200 000. Ñu ñëw mbooloo bu yaatu, waaw, mbooloo bu yaatu. Ñu ñëw ne ma: commissaire, ñun dañ ñoo nax, waaye nag ñun suñu xaalis, ñii di lay naan xaalis bi dama kaa leb, ñii di lay naan xaalis bi dama kaa kii nii. Te loolu affaire bu doy waar la, parce que xaalis boo moomul, soo ko dugalee ci plateforme, am na ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëli woon seen ay nit dugal leen, parce que dañuy am commission. Ñooñu ñuy dugaloon, ñooñu porté leen plainte, plainte yi tegloo foofu noonu. Après nag ma woo ñi may liggéeyandoon, sama ndaw yi, ne leen: ah, léegi lii nii nan lañ koy régler? Ñu waxtaan ba juboo ci nañu jël ñaar ci ndaw yooyu noonu pour ñu représenter ñu ci des ñëpp. Waaw, pour ñu représenter ñu ci des ñëpp. Ñooñu ñëw expliquer ñu bi ñu defee suñu ay enquête. Te loolu su état bi deful woon ay investissement yu dëgër pour ñu mën am ay xarala yu am doole, duñu leen mës a retrouver. Ñu retrouver juróomi Sénégalais yi, ñu jàpp leen. Waaye bi ñu leen jàppee, ñu xam ne ñii tamit ñoom ñoo def, waaye ay victimes lañ rek, maanaam ñoom tam dañ leen nax rek. Alors ñoom mosuñoo gisee ak Sénégalais yi, mosuñoo gisee ak Sénégalais yi. Ñu wër wër nekk di kii ni Benn nit moo nekkoon ci seen intervalle, mooy benn dame de ménage, benn bonne, benn jànq buy liggéey ci kër chinois yi. Moom moo doon traduiral chinois yi pour ñu kii nii, moom moo nekkoon interprète bi. Ndaw soosu bi ñu amee pistam, camerounaise la, ñu topp ko, topp ko ba jàpp ko. Ndaw si wax ñu ne moom tamit xamoon na chinois yi fi ñu dëkkoon, mais chinois yi chaque fois dañuy changer dëkkuwaay, dëkkatuñu moom fi mu doon ménage. Ñu utiliser ñun tamit mooy ñoom lu ñuy utiliser, ñu utiliser loolu mooy sunu xarala yi, ñu utiliser loolu ba mun a récupérer ñoom seen données yi, ba ñu mun a récupérer ñoom seen données yi, te ñoom mënuñu xam ne récupérer nañ seen données yi. Ndeete ñoo ngi préparé wu pour génn réew mi, mais pareeguñu. Ñu dem fekk leen Almadi ci benn kër, ñu ñoom tamit ils étaient cinq, juróomi chinois. Ñu dem fekk leen Almadi ci benn kër. Lu ñu leen fekk ci ay téléphone, kenn mënul xam ñaata téléphone la. Téléphone yu bari, ay puces yi nga xamante ne ñoom lañ doon utiliser pour maanaam nax nit ñeeg yooyu noonu. Bi ñu leen jàppee, ñu defeere leen, maanaam cinq chinois ak cinq sénégalais. Malheureusement sénégalais yi ay victimes lañu, mais aussi ay mise en cause lañu ci affaire bi, ndax dugg ci loo xamut lu la ci fekk après, malheureusement foog nga endossé ko. Donc noonu la ñu def ba jàpp chinois yi. Maa ngi fàttaliku chinois yi ñoo ngi doon laaj: yéen nu ngeen def ba xam li? Partout Sénégal kese lañ koy def, dañ koy def Côte d'Ivoire, dañ koy def kii nii, pays sous région bi yëpp dañ koy def. Donc suñ nee sëñ bi kaay investir fii nii tey, nga dugal 100 000, gën suba nga am 200 000, war nga xam ne xaalis yombeewut noonu quand même. Xaalis du mën a yombee noonu. Te loolu malheureusement ba léegi nii bi ñu jàppee chinois yooyu, am na ñeneen ñu commencé ñu reprendre liggéey boobu noonu. Depuis quelques mois ñoo ngi jotaat ay plainte ci domaine boobu. Donc loolu yëpp dafa laajte maanaam ñu yee nit ñi ci mbirum àdduna ak mbirum technologie muy fonctionner. Toujours ci mbirum intelligence artificielle, ñu aborder tuuti ci wàllum danger, ndax intelligence artificielle tey bokk na ci lu ñu gën a waxtaanee ci àdduna bi. D'abord dafa xaw a tiital ñenn ñi, ndax lu muy jël di nuróole li Yàlla defar, nit di ko defar, maanaam nit di defar li nga xamante ne day xaw a nuroog li Yàlla defar, pas ci ay image mais ci ay jëf ak ci ay jikko, maanaam ay intelligence, li nga xamante ne dafay muus am, en tout cas li nga xamante ne day nuroog lu muus. Te loolu dafa xaw a tiital nit ñi. Li ma leen wax mooy fausse vidéo yi ak fausse audio yi bokk na ci actuellement lu ñu koy gën a utiliser tey, maanaam yàqante der ci plainte yi ñuy jot, benn partie bi yëpp ay mbirum yàqante der la, diffamation ak mbirum sosalanteeg yooyu noonu, maanaam moom la ñu def diffamation ak ay mbirum injure. Léegi yooyu noonu tey am na ay ndaw yuy utiliser deepfake yooyu noonu pour mën a defar ay vidéo nit ki di nuroo ak nit ki te fekk du moom. Beneen affaire ci toujours ci domaine yooyu noonu, ndax ci domaine yooyu jigéen ñi, malheureusement jigéen ñi ñooñu ci gën a aay. Jigéen ñi suñ ñëwee service, loolu laa leen di wax, ñu ne non, góor ñi la, mais jigéen ñooñu ci gën a aay. Tey soo xoolee même ci wàllum maanaam topp sa jëkkër ba jot ay message am, presque jigéen ñoo koy gën a def, ndax ñoom ñoo gën a jigéen Yàlla may da kaa may xel bu yaatu. Am na sunu benn jàngalekat bu ñu doon wax ne fi ngay xamee ne jigéen xelam dafa yaatu, maanaam góor xelam pour régler problème la, problème bi teew na mu régler ko. Maanaam tey soo jëloon góor problème kii nii xew, moom mun na toog régler problème bi, mais soo ko jëlee joxee ay problème yu bëri, daanaka da ngay gis ne dafay xaw a changer. Mooy soo jëlee ko góor nga bàyyi ko kër ga, nga bàyyi ko foofu noonu, nekk tey yow yaay togg añ ba pare, nga fobeere ba pare, nga toppatoo xale bi. Soo ñëwee da ngay fekk muy dóoru xale bi soo moy dóor, parce que xale bi lu mu def da ngay énervé, parce que affaire yu bëri la, affaire yu bëri la. Alors que jigéen ki mun nga ko fa bàyyi muy fóot, di raxas, di togg ba pare di toppatoo xale bi te coow du jib, te mu continuer noonu nag, loolu naturel ci ñoom. Moo tax ci domaine bii nii, domaine bu laajtee type de aptitude yooyu noonu, maanaam type yi nga xamante ne soo xoolee ñun ci yu ñuy jot mooy cloner téléphone, jël sa WhatsApp cloner ko, jël sa WhatsApp cloner ko. Soo xoolee ñëpp dañu koy defaa, mais damay sànni xeer jigéen, nee naa leen yéen ci gën a aay, ndax dossiers yu ñu fay jot en grande partie ay jigéen ñooy cloner seen téléphone jëkkër. Te da ngay gis jigéen bu jàngul, mënu la wax dara ci français, mais mu xam loolu nu ñu koy defee ba pare mu def ko di ko yor ko. Donc bëri na tey ñi nga xamante ne ci loolu la ñu amee problème, ci loolu la seen sëy yi amee problème. Donc Loolu lu jar a bàyyi xel la. Mooy nag ci wàllum cybercriminalité. Cybercriminalité dafa bëri partie bi nga xamante ne ci xelu nit ki ngay dox. Maanaam da ngay utiliser ay machine, mais xelu nit ki foog nga xam nan ngay naxee nit ki. Bon, pour exemple bi ma mën a joxe, ci exemple bi ma mën a joxe mooy dañoo amoon benn mission, am ay xale yu fi doon def ay ñaawteef, di daw di dellu Ziguinchor. Léegi nag bi ñu boobu dem, dafa amoon keneen ku yilif service bi, man maa nekkoon adjoint bi, mu dénk ma dossier bi. Ñu nekk fi ay mois di wër, mënuñu pexe ba am dara ci dossier bi. Benn jour ma woo groupe interpellation, ma ne leen kaa lañ dem Ziguinchor, suñu fa demee war nañu am dara. Ñu dem foofu noonu ci numéro téléphone bi, ñu wër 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 ba gis ne borom numéro bi, borom numéro téléphone bi électricien la, wàllum courant lay liggéey. Maanaam ci sa carte d'identité dañuy bind sa métier ak yooyu noonu. Ma gis ne électricien, te comme li ma la wax, électricité laa njëkk jàng, donc am na un peu, maanaam jot naa ci liggéey tuuti. Ñu dem foofu noonu, ma ne leen waa ji dañ koy jàpp, parce que comme électricien la, foog nga xam électricien nan lay xalaatee ak électricien lan mooy quotidien. Ma jël sama téléphone, ma di ko woo, ñu ne ma non, soo ko woowee day daw. Ma ne leen non, du daw, ah du daw. Ma woo ko ne ko waaw, man de fonctionnaire laa, dama jógee Ndakaaru ñëw Ziguinchor fii nii, andi sama ay frigo, andi sama ay bagages, damaa bëgg ku ma ko installer tout de suite parce que sama kër déjà amul clim. Ma xaw ko gëmloo ne maanaam dañ maa affecté foofu. Mu ne ma ok, mais man damaa xaw a cher. Ma ne ko man cher du problème, Dakar laa jógee, wax naa la yor naa ay climatiseur. Mu ne ma non, kon amul problème. Mais comme xam na ne en plus liggéey boobu noonu mu ngi def beneen liggéey bu xaw a doy waar. Mu toog tuuti, mu woowaat ma ne ma mais yow foo jëlee sama numéro? Boobu nag la xam nit ki am njëriñ. Ma ne ko mais yow ci quincaillerie bi laa jëlee numéro bi, seen quincaillerie koñ bi, parce que électriciens yi, ouvriers yi dañuy bàyyi tout le temps seen numéro téléphone ci quincaillerie bi pour ku moo bëgg moo ñu montel ko lampe, ñu kii ko. Ma ne ko foofu laa jëlee numéro bi, soo ñëwul damay jël keneen. Mu ne ma maa ngi ñëw léegi. Mu jël motom kay, taxawuñu 5 minutes, waa ji fël sunu kaw, mu wàcc gaare moto bi, ñëw ne ma kii nii. Ma ne ko waa kañ dem. Ñu dox tuuti, mu ne ma ana bagage yi. Après nag boobu sama ndaw yi, kenn ki ñëw lonk ci ginnaaw ne ko c'est la police. Bi mu ko nee c'est la police, dafa tiit ba toog, mu ne mënatul jug, tànk yi dañoo dee, xam mu ne mënatul jug. Moom moo ñu conduire ci ñu ci des ba ñu mën a régler dossier boobu noonu. Donc intelligence artificielle maanaam da lay may capacité nga xam ne nu muy doxee. Maanaam moo tax ñuy utiliser réseaux sociaux yi, dañ ci war a def ndànk. Même yenn kilifa yi, soo nekkee ci réseaux sociaux yi, am na li nga xam ne waroo ko publier. Mooy exemple bi may joxee tey, soo nekkee taalibe murit bu dëggu, am na li nga xamante ne suñu la nee sëriñ bi wax na ko, mënoo ci bañ a kii nii. Donc suñu gisee yow ci réseaux sociaux yi tout le temps ci am na li nga xamante loolu ngay publier, ci loolu nga nekk, ku la bëgg a nax, foog loolu ñu sensibiliser la, parce que ci la jaaree nax la. Am na attaque yu ñuy wax attaque par phishing. Phishing mooy un peu sooy napp jën, sooy filet boobu noonu ngay sànni pour waaye pour kii bi matt ko, même principe bi la. Donc tey ku bëgg a dugg sa téléphone, ku bëgg a dugg sa téléphone à distance te mënu ci dugg, lu mu mun a def mooy da lay envoyer lu ñuy wax un lien, maanaam da lay envoyer benn lien bi nga xamee ne soo ci cliquer rek, sa téléphone bi day ubbeeku, envoyer ko information yi te doo ko gis. C'est transparent ci yow à ton niveau, doo ko gis, doo xam dara. Alors yooyu noonu tey soo ko bëggee kii nii, ci li nga xër rek ci lañ lay naxee. Su ñu gisee ne tey sëriñ bi nangam sangam, sëriñ bi nangam sangam, demee su ma la bëggee kii nii ci sëriñ bi, dama lay naan xoolal sëriñ bi lu mu wax. Tey par exemple benn sëriñ Ibrahima bi nga xamee ne xam naa ne ku kii nii, dama koy envoyé rek ak lien bi ne ko xoolal li xalif bi wax ci sëriñ diw. Après ma envoyé la lien bi, nit ki automatiquement day cliquer, automatiquement day cliquer pour jéem a xam sëriñ bi lan la wax ci kooku noonu. Sooy cliquer si téléphone di ubbeeku, nit ñi di manque say données. Donc loolu yëpp dafa amaale partie bi nga xamee ne maanaam ku jàng intelligence artificielle da ngay jàngaale yeewute yooyu noonu. Moo tax ci internet li nga soxla nga ci utiliser, li nga soxlawul jarul nga koy publier. Sa vie privée par exemple jarul nga koy publier ci internet, ndax ku la xam, ku la xamal ba pare xam sa ngëm-ngëm, xam yow say bëgg-bëgg, kooku mun na la manipuler. Peu importe nag yow yaay kan, nga peu importe yow yaay kan. Moo tax yooyu noonu Il est très bien ñu mën a sensibiliser nit ñi ci yooyu noonu, ndax tey intelligence artificielle dafa gën a yombal yooyu noonu. Waaw, dafa gën a yombal yooyu noonu pour nga mën a manipuler nit. Waaw, pour nga mën a manipuler nit. Donc am na beneen affaire, mooy erreur de programmation yi ci wàllum intelligence artificielle, ndax nit li nit defar kese la. Su dee ñun dañ koy tout le temps jéggaane andi Sénégal, dina poser problème. Waaw, dina poser problème parce que ni ñuy dundee ak ñee nu ñuy dundee du benn. Nu ñuy doxalee diine bu ñu gëm ak ñoom diine bu ñu gëm du benn. Ñoom nu ñuy pratiquer seen diine ak ñun nu ñuy pratiquer suñu diine du benn. Donc loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Waaye tey aussi ci mbirum intelligence artificielle toujours, beneen danger bi mu gën a am mooy lu ñuy wax destruction de l'emploi, ndax dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne ñëpp bëgg a liggéey. Soo xoolee ndaw yi, tey soo génnee école wala université, dina jafe pour ñu bëri pour ñu am liggéey, pour ñu am xëy. Donc tey intelligence artificielle dina gën a yombal ñàkk xëy boobu noonu, ndax tey lépp lu nit doon def ñu koy fay, soo xoolee intelligence artificielle dina ko def. Li ñu mën a exemple ñu mën a joxe mooy ci usine, par exemple usine yenn usines yu nekk Ndakaaru, usine beurre wala usine yenn fabrication yi, ñi doon yenu carton yi di raxas yenn affaires yi, léegi soxlaatu ko. Dafa am ay machines yuy départager lépp, machines yi ñooy raxas, machines yi ñooy defar lépp. Donc dootuñu soxla ay journaliers, te am na ay journaliers yi nga xamante ne ci loolu la ñu yaakaaroon. Donc loolu aussi jar nañu xalaat ci pour jéem a xool suñu réew nan lay intégrer loolu. Waaye bu ci gën a tiital nit ñi mooy mbirum arme de destruction. Tey suñu xoolee li xew-xewu àddina, mooy li xew tey diggante Russie ak Ukraine, lu xew tey ci Syrie, lu xew tey en Irak, soo xoolee tey ay drone ñooy naaw, maanaam avion yi nga xamante ne kenn nekkul ci biir, kenn nekkul ci biir, dañ leen programmer juste, ñoom ñooy dem sox bomb yi ñëwaat. Soo xoolee tey guerre yi, loolu moo leen mettil. Soo demee tey Russie tey mbirum drone rek lañ fay waxtaanee, maanaam même yeneen bomb yi, tey drone yi moo ëpp njëriñ bo kii yooyu noonu, ndax drone yi am nañu intelligence artificielle, mooy xelu mën a xàmmee kii ci ñun la bokk, kii bokkul ci ñun. Mën nga ko ne jox ay tegtal. Xam nga loolu aussi boroomi xel nga ko mën a defal. Tey machines yi mën nga leen defal tegtal, ne leen bëgg naa nga jaar fii, nga jaar fii, nga jaar fële. Donc tey drone yooyu noonu, maanaam xam-xam bu ñu nekk di utiliser la bu baax. Dafa baax ñu ci sunu réew ñëpp xam ne loolu am na ba pare, ñu càmbar ko, jéem a xool ñun tamit nan la ñuy amee xam-xam yooyu noonu. Parce que dafa am aussi benn borom xam-xam bu ne soo gisee tubaab bi noot ñu, du ëpp ñu doole, mais ëpp ñu xam-xam kese la woon. Maanaam xam-xam ci wàllum àddina mooy defar ay armes, defar ay bateau, li nga xamante ne ñun defaruñ ko woon, waaye du seen njàmbaarte. Donc loolu tey jar na ñu def tout pour comme lu ñuy jàng kese la, lu ñuy jàng kese la, loolu tey jar na ñu koy jàngale. Waaw, ci jeexal nag mooy débat tey intelligence artificielle ak wàllum diine. Mooy li ma leen wax, maanaam intelligence artificielle tey, le fait que ñu mën a monter ay vidéo, maanaam mun nañu defar laal ci sa ngëm-ngëm li nga xamante ne foog nga ne nit kilifa moo wax loolu noonu, fekk kilifa gi mosu kaa wax. Mun nañ tey maanaam wëlbati waxu nit ba gëm loola li nga xamante ne lii bokkuloon ci sa ngëmukaay. Donc loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a xam la. Beneen affaire bi mooy ci intelligence artificielle tey am na njëriñ ci wàllum diine, parce que dina dimbali pour ku bëgg a càmbar ay texte diine, nga mun ko càmbar ci anam yu gën a yombee. Maintenant nag, question bi may posé mooy tey intelligence artificielle, maanaam luy comporté wu comme lu am ruu te du lu Yàlla defar, lu ci diine wax. Loolu nag jox naa parole bi nitu diine yu fi nekk, boroomi xam-xam yu fi nekk. Waaw, maa ngi leen di sant. Lii laa bëggoon développer.
Di xaar seeni question pour ñu gën a yaatal waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Ali Kane, noo ngi lay sant bu baax ci turu kuréelu muassasatul Wafaay bi xuquqil iman. Noo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla mu barkeel xam-xam bi te gën koo yaatal. Mel na ni waxtaan wi li taxoon ñu tànn la ngir nga ànd kook ñun, am nañ ci lu kawe suñ njort. Matale na lool, am solo gum am solo, yaakaar naa mënee su koo takk. Boo jàngatee jataay bi rek, niñ bàyyee xel seen xel ci jataay bi ci teewlu ko, loolu moo lay wane am solo gu waxtaan wi am solo. Ndax day mel ne lu bari li nga doon waxtaanee luñ dund la te amuñ ci pexe. Kon ñi ngi lay sant Yàlla, ñi ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu defal la tawfeex ak jàppandi ci liggéey bi ngay def. Mel ne waxtaan wi de am solo gum am solo tax na laaj yi xaw naa takku. Ngir njëkkante waxtu wi, dañuy jox oustaz Ahmed Mbow mu jàllale li nga xam ne moo fi rot ci ay laaj. Bu ko defee ñu daaneele foofu kàddu gi. Di fàttali suba incha allah, niñ ko waxee woon, sëñ Xali mu sëñ Fallu moom la ñuy dalal fii ci waxtaan wi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tëdd wi. Commissaire, ñu ngi lay nuyu di la ñaanal sunu borom yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool. Ay bokk ngi ci jëriñu ci biir jataay bi, waaye ay bokk ngi ci jëriñu ci fu sori. Boobu ba léegi sama téléphone mi ngi sonné, ay bokk di rafetlu waxtaan wi. Mu ni kii da doon laaj képp koo xam ne dafa faral di yàq deru doomu aadama ci wàllu internet yooyu, yan daan moo ko ci mën a fekk?
Waaw, en fait loolu yàq deru doomi aadama ci internet bi dafa am, maanaam tey lépp li nga xamante ne wàllum yoon la ci yoon ci domaine boobu, dafa am lu ko tënk lu ñuy wax le code pénal. Maanaam dafa am benn téere bi nga xamante ne moom moo ñu tënk ñun, ah moom moo ñu tënk, moom moo tënk aussi ñi àtte ci wàllum yoon. Wàllum diffamation ak injure, maanaam toog di yàq deru nit ak di ko saaga. Maanaam tey soo xoolee code pénal, am na article yu ko prévoir de sorte que mun nga jël ci wàllum loolu noonu ba ci mun nga ci jël ba 2 ans, maanaam mun nga jël 2 at kaso ci wàllum diffamation loolu. Maintenant nag juge bi mooy analyser, xool ci ban contexte nga ko waxee, est-ce que am na ay circonstances atténuantes, mais mun nga ci jël ay at yu bëri yi nga xamante ne peut-être li taxoon nga def ko du ko jar.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na fan yi dafa dégg ay piis yu ñuy programme yoo xam ne ci mbubbum nit ki lañ koy programme. Mu ne loolu nu mën a demee?
Waaw, loolu laaj bi am na solo trop. En fait dafa am léegi ku mel ni Elon Musk, je sais pas si dégg ngeen turam, Elon Musk, benn milliardaire bi nga xamante ne su Afrique du Sud la soqeekoo, waaye mu ngi Afrique du Sud la cosaanoo, waaye mu ngi dëkk États-Unis d'Amérique. Moom société bu ñu tuddee Tesla. Tesla ah moom bànqaas boobu noonu ñu wax Tesla te muy defar oto yi nga xamante ne courant la ñuy dawee, yi nga xamante ne du jël essence mais courant la ñuy dawee. Kooku nag dafa yor beneen entreprise, beneen bànqaas bi nga xamante ne day def recherche ci wàllum intelligence artificielle. Yor na beneen bànqaas bi nga xamante ne yor na ay fusées yuy dem ci jaww ji di wàcc si. Maanaam ci àdduna bi bokk na ci nit yu ëpp alal aussi. Dañoo defar temps yi ni benn genre puce bi nga xamante ne dañoo projeté nit di jël puce comme ni téléphone di jëlee puce. Maanaam dañoo jàng yuuru nit, jàng nit nu muy fonctionner ba xam nit kii nii lii mooy permettre, lii mooy fonctionner loo lii, lii mooy defar lii, lii mooy defar lii. Léegi puce yooyu dañoo ne suñu ubbee sa bopp ñu defal la ko, maanaam dalay jox ay capacité surhumaine, maanaam li fi nit mënoon yem, nit normal lu mënoon def, yow mun nga def 10 wala lu ko raw. Maanaam ci wàllum jàng, su doon nit ki day jàng benn affaire ay mois ay mois pour mu mokkal ko, yow soo ko liiree benn yoon rek doo ko fàtte. Ci wàllum gis, defar nañu ay lunettes yi nga xamante ne xam nga am na nit ñi nga xamante ne dañu gaaw fàtte, taseeg nit Fàtte tur bi kan la, wala kii mooy kan, wala ma fàttali ko tur bi rek, fàtte lan ngay, ban position ngay occupé. Am na ay lunettes yu ñu nekk di defar yi nga xamante ne intelligence artificielle bi su gisee nit ki ci loolu la ñuy wax la réalité augmentée, da lay gisaale, mais day gisaale à côté mu ngi tudd Serigne Nangam, moom mooy coordonnateur daayira Nangam. Loolu da nga koy gisaale. Donc mbirum puce yooyu noonu, gis-gis yi wuute na ci wuute boo xam ne am na ñi nga xamante ne dañ cee tiit, parce que nee nañ loolu suñ ko defee, li nekk li taxoon nit nekk nit, li tax nit ñu mun ko ne lii nit la, da koy dindi yóbbuñu ci beneen affaire bi nga xamante ne xamuñu ko. Te commencé nañ expérimentation yi, am na ñi nga xamante ne defal nañ leen ko, defal nañ leen ko. Donc loolu technologie bu am la, te ci biirum intelligence artificielle la wundu. Mais loolu mooy lu gën a avancé ci mbirum technologie intelligence artificielle.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj application bi ñuy wax IA. Mu ni ndax du tàyyelloo, dama déglu tubaab la. Waaw, ndax du tàyyelloo dongo bi ci am njàng wala?
Lii nii nag, xam naa étudiant wala élève moo ko posé. Wax na dëgg, waaw, wax na dëgg. Question bu mu posé nii, question bu am solo la. Ba pare, en fait, xam-xam, sakku xam-xam du parce que sëriñ bi da lay woo pour nga nafar, nga nafar rek fàtte. Sàkku xam-xam, soo koy sàkku pour mu des ci yow la, nga mun ko jëriñoo. Mais léegi tey IA mooy intelligence artificielle. Tey soo xoolee élèves yi, soo leen joxee exercice ne leen dem leen defi ko kër ga. Exemple bi ma leen di jox, damay jàngale école police, commissaire yi su leen recruter, ak école magistrat yi aussi dama fay jàngale. École police, dama leen jox benn examen bu xaw a gudd, nee leen jox naa leen une semaine pour ngeen xalaat ci. Xam nga lu ñu def? Ñu jël li ma leen laaj, ñu dugal ko ci intelligence artificielle bi. Intelligence artificielle développé ko développement bu joxe ay réponses yu garaaw yoo xam ne biñ ma rendre copie yi, dama lire rek xam ne lii du ñoom ñoo ko defar, parce que li ni affaire bi répondre xóot na xóotaay goo xam ne xam naa ne comme du loolu lañ jàng, xamuñu, xameewuñ loolu noonu. Ma ne leen lii fu ngeen ko jëlee? Ñu ne ma ci intelligence artificielle bi. Donc dina tayalloo. Intelligence artificielle pour kuy def recherche baax na ci, mais waroo sukkandiku ci intelligence artificielle pour sa jàng, da ngay am ay problème. Beneen problème, beneen question bi: est-ce que ce n'est pas une limite de réflexion en tant que chercheur? Waaw, loolu aussi dafa ne maanaam ñi nga xamante ne ay gëstukat lañ ci wàllum xam-xam. Xam nga dañuy bind ay téere, dañuy génnee affaire yu bees, mais léegi ñooñu suñu demee ba téere yi ñuy bind ci intelligence artificielle moo leen ko bindal, te intelligence artificielle mun na ko. Da nga koy ne ci lii laa bëgg a bind, thème bii laa bëgg a bind, nga expliquer ko, mu bindal la téere bi. Da lay jox axe yi nga mu développé la lépp lépp. Donc loolu tey suñu demee ba borom xam-xam yi amatuñu xam-xam, waaye dañ kaa délégué intelligence artificielle bi, dina poser problème bu rëy, parce que dinañ dem ba machine bi moo lay ëpp, machine yi ñoo ñu gën a muus. Te loolu lu jar a moytu la. Moo tax ci école jàngalekat yi léegi soo rendre examen, dafa am ci beneen intelligence artificielle buy wër xool est-ce que intelligence artificielle bii nii, lii nii du intelligence artificielle moo ko génne. Comprendre ngeen li ma wax? Maanaam professeur bi soo ko rendre copie bi, am na yeneen intelligence artificielle yi nga xamante soo ko fa dugalee dina la wax lii est-ce que intelligence artificielle beneen moo ko defar wala nit moo ko defar. Donc loolu tey université yu mag yëpp dañ koy jëfandikoo. Soo leen joxee benn liggéey, dañ koy dugal foofu, càmbar, xool d'abord est-ce que du liggéey jàmbur nga jël. Mooy loolu la ñuy wax plagiat, lu diw bindoon nga bindaat ko rek ne man maa ko bind, wala benn li nga jëlee ci benn téere, nga bañ leen wax ne ci téere nga ko jëlee, mais nga ne yow yaa ko créé, fekk du yow yaa créé. Donc loolu effectivement ñi posé question bii nii, xam naa ne ay boroomi xam-xam lañ, parce que question yi ñuy posé nii, question problème yi ñu rencontré sur le terrain la. Maanaam du question yi ñuy inventé nii nii nii, mais foog nga dund ko pour xam ko. Alors kii nii dafa ne les audios WhatsApp supprimés, où sont-ils enregistrés? En fait, li ñu war a xam mooy ci gàttal mooy ci gàttal, ci tënk, amul dara looy supprimer sa téléphone te mu supprimer wu. Ñun bëri na ñu ñuy convoqué ne la ñëwal, ñëwal service. Li tax ñu convoqué la, dañuy jël téléphone bi supprimer lépp balaa ñoo ñëw. Waaw, balaa ñoo ñëw. Waaye suñ jëlee dugal ko ci machine bi, am nañu, comme li ma leen wax, ay xarala yi nga xamante ne duñ ko fi tudd, mais yi nga xamante ne soo ko dugalee ci machine bi da lay won lépp lu mu supprimer, kañ la ko supprimer, lépp, ah, lépp. Donc Supprimer effectivement, ki di laajte audio yi, audio yi dañuy des ci téléphone bi. Dafa xaw a technique, maanaam index pour xam naa ne ki ko laajtee xam na tuuti dara informatique. Am na lu ñuy wax index, maanaam liy joxoñ foofu fu mu nekk, loolu la ñuy dindi. Loolu ngay foog ne supprimer nga. Dafa mel ni tey ku bëggoon supprimer Daaru Musti ne non, du Daaru Musti, day yoon bi mu effacer yoon bi. Waaw, loolu du tere mu dindi tali bi, tali bi du tere nit ñi mën a accéder Daaru Musti. Donc loolu ci la, maanaam données yi dañuy continuer di exister, mais seen index mooy dañ. Donc ci misaal.
Jërëjëf. Kii da doon laaj xale boobu doon wax. Mu ne ndax mun ñu ko woon a dugal foo xam ne waaw.
Waaw, question boobu nag fépp fépp lañ ma ko posé, waaye nag am na li nga xamante ne ëpp naa wax ci mbooloo, mais xam leen ne xel bi ngeen ci am, am na ñu ko amoon ba pare, am na ñu ko amoon ba pare. Waaye ki nga xamante ne dafa aay hacking, généralement dañuy lamboo jikkoy caay-caay bi nga xamante ne du denc ci ñoom, ah, du denc ci ñoom. Mais question bii nii, su ngeen ma mayee mun bëgguma du xuus torop ci luñ ci kii nii, mais xamal ne xalaat bi nga xalaat ni nit ñi xalaat nañ ko effectivement, xalaat bu baax, am na ñu ko xalaat ba commencé woon ko jëfee, waaye nag joxewul woon lu ñu xalaatoon.
Ki day laaj mu ni robot yi nga xam ne dañoo am artificiel, buñ defee luñ wërta def, luy àtte bi?
Tey nag kii nii te posé nañ ma question bu kii nii, mooy amoon nañu benn mag, professeur Lo, bu ñu doon jàngal. Soo ko laajoon lu mu xamul, da lay comme mag la woon, da lay naan: "Yow da nga bëgg a test sa connaissance baay, man seen baay laa." Donc lii nii pour wax la ne maanaam ci sunu réew amagul législation bu encadré domaine bi nii, amagul. Li ñi ko amagul mooy Europe, te temps yi je pense motagul une semaine ba léegi nii Conseil de l'Europe, soo tapee ci internet ñoo ngi ciy waxtaan, ah, ñoo ngi ciy waxtaan. Maintenant nag xam naa ne am na ñu may gën a mën a wuyu question bi nii, parce que wàllum yoon la, wàllum droit. Te lii nii, question bi mu posé nii, question bu pertinente la, te man mii dinaa ci def ay gëstu. Mais amagul encadrement Sénégal, amagul encadrement parce que Sénégal encadré gul loolu. Voilà, kii dafa posé benn question, mu wax benn constat bu am solo, mu ne mais téléphone yu ñu sàcc, ah, téléphone yu ñu sàcc, tout le temps seen localisation du joxe dara, ah, du joxe dara.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.